Kon nga gis ne yonent yi ya nga xam ne si ne dañooy wedd yem ca, wala seenu mbewte àggul fu kawe fa, sun Borom dafa yebal leen rek ci ay soldaaram, waaye yebul malaaka. Waaye nag ña jéggi dayo, malaaka la sun Borom yebal, muy xaw ma Lóot. Sun Borom ne kon nag ngir ngeen jàng mën a dolli seen gëm, da ngeen doxantu ci kaw suuf, xool fi Yàlla mujj ak ña leen fi jiitu woon. Awalam yasiru fil ardi fa yanzuru kayfa kaana aqibatu lazina kaanu min qablihim kaanu ashadda minhum quwwatan wa athaaran fil ardi fa axadahum llaahu bi dunubihim wa ma kaana lahum minallahi min waaq. Sun Borom nee na xanaa duñu dox ci kaw suuf si seetantal, xool, jàng mujj ña leen fi jiitoon, ndax ña leen fi jiitoon day ñoo leen ëppoon fuuf kàttan, ëpp leen itam xeet ay jeexit yuñ bàyyi ci kaw suuf. Waaye ànd ak loolu lépp nag, la seen kàttan di bari bari bari, la ñuy bari bari ay jeexit, ba mbirum Yàlla ak see loola amulu leen njariñ. Seen kàttan nga amulu leen njariñ, seen jeexit di amulu leen njariñ. Te ba Yàlla dikkee mbiram moomee nag, amul benn jenn aji fekk yu leen ci mën a fekk. Wa maa kaana lahum minallaahi min waaq, amul dara lu mën a dox seen diggante la sun Borom wàcc ngir delloo si leen. Kon xeet yu njëkk yépp sun Borom da leen doon alag, waaye lam leen alage mooy lenn ci ay soldaaram. Waaye xeet wi na di xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, warmaal gi sunu Boroom warmaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tax na du alag mukk aw xeetam, waaye day di nattoo ci lenn ci ay soldaaram. Saa bu ñu jéggee dayoo ci wàcce aw yoon, sunu Boroom wàcce mbiram ngir fàttali leen. Moo tax sëriñ bi ne corona lu ko waay wax tooñ ko, ndax sunu Borom mooy def di dindi. Corona yi sunu Borom da ko sàkk sàkk, danoo sàkk sàkk ko, muy wéy ci ndigal lu ñu ko digal mu def ko, fu ñu ko yem la mu yam fa. Kon loolu lay firi. Sëriñ bi teg ci ne xanaa nun kay noo war a seet sunu bopp, nun ñi nga xam ne danoo nekk ci diggante sikki sàkk lu jiitu weddi akuk dengi dengi, diggante weddi ak ngëlëmte ak réer. Loolu liñ ciy dégge mooy lu nu dal rek nu na, lu nu dal rek nu na. Talo sunu Boroom waxoon na ko bu yàgg: wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Sunu Boroom neen lépp lu leen dal ci liy nuri musiba, yéena ko fàggu ci seeni loxo. Takat Yàlla topp leen ci lépp de, wa ya'fu an kathir mooy bàyyi na lu bari, jële leen lu baree bari. Waaye su fekkoon da leen a topp ci lépp, kon du bàyyi dara, du bàyyi kenn ci kaw suuf. Wala yuwaaxisu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala dahriha min dabba walakin yuwaxiruhum ila ajalin musamma fa ida jaa ajaluhum fa inna Allaha kaana bi ibadihi basira. Neen su fekkoon Yàlla da leen jàpp ci li ngeen def lépp, da sunu Boroom da leen caa topp, kon du bàyyi ci kaw suuf si kenn, ñëpp lay faagaagal. Waaye kon dafa indi tuuti loo xam ne ngir fàttali nu la, waaye jëleel lu bari, bàyyi lu bari. Waaye ya'fu an kasiir, kon dafa bàyyi lu bari bari bari, waaye suñu toppoon ci lépp kon du doy, du nu doy. Tane fi ñu toll mooy Yàlla gi jege na dayoo, tooñ gi bari na, rayante gi, yàqanteg der gi, xëccoo gi addunay kese.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Nga gis kon jéggi ne day lool ci ak mooy Yàlla. Bis bu ne nga dégg na rey nañ nit barab sàngam ci lu ñàkk solo, xëccoo gi àddunay kese, tuumaalante gi, xeebante gi, ñàkk ko lure gi, jalgati xàqi jàmbur, ñàkk war ma ci ko ñu war a wormaal, xawi gi suturas jàmbur, ko la ko xamal sa morom dara lu ñaaw weer ko ci kanamu àdduna muy ci internet bi. Yooyu yëpp day mbir yoo xam ne ñu bari ñu bari amatuñu kilifa, ñi am kilifa yi di ñi ci ëpp toppatuñu seen ndigali kilifa. Bari na lool ba mënee su ko lim mu yàqute gi. Waxaral fasaadu fil barri wal bahr maa kasabat aydi naas li yudiqahum ba'd allati amilu la'allahum yarji'un. Sun bam nee na yàqute gi feeñ na lool, fees na lool ci jéeri jéeg géej gi, te lépp loxoy nit ñi rekk ko fàggu. Waaye sun bam léeg-léeg mu indi mbiram li yudiqahum ba'd allati, ba tey gis nga fi li muy seet mooy ba'd allati, kon topp ñu lépp, waaye ba'd mooy lenn lenn ci liñ jëf la ñuy mosal tuuti ngir bëgg rek ñu dellu gannaaw, la'allahum yarji'un, ngir bëgg rek ñu xoolaat sunu gannaaw delluwaat ci moom Yàlla subhanahu wa ta'ala. Loolu sëriñ bi doon junj ci li nu nekk muy sikki sàkk ak weddi ak deng-deng ak ngëlëmteeg réer. Loolu nag saa su amee sunu borom fàttali leen boppam, te Sëriñ Saalihu daana wax ne Yàlla de ku ko fàtte yërmandeem a tax, waaye comme fàttali boppam danga ko fàttali ko. Moo tax moo waxoon ne xanaa gisuñu ne sun borom wax ne xanaa gisuñu nit ñi, xanaa gisuñu ne at mu nekk ma fitnaa leen benn yoon wala ñaari yoon, lépp ngir bëgg ñu fàttali ko dellu gannaaw tuub, waaye du tax ñu tuub, du tax ñu dellu gannaaw, tax ñu fàttali ko. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli aamin marratan aw marratayni thumma la yatuubuna wala hum yadhakkaruun. Fitna nag saa su ko sun borom tegee aw jaam ñu dellu ci moom tuub la weesu te rafetal, faruk seeni bakkaar day doon. Ndax li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne walladi nafsi bi yadihi ma yusibu almumina min nasabin wala wasabin wala hammin wala xuzn illa kafar la anhu biha min xataaya hatta shawkata yushakuha. Nee na Giñ naa ci kenn sama bakkan mi ngi ci loxoom muy suñu borom. Amul lenn luy dal ab aji gëm, moo xam coona la wala jafe-jafe la wala njàqare la wala tiitaange, lu may sunu borom dana ko farale ca loole ay bàkkaaram, ay ñaawteefam. Ba ci déggu ko jam sax, déggu ko jam rek. Moo tax sëriñ bi teg ca ne nu war a jugaat seet sunu bopp, xool sunu tolluwaay, war a delloo lépp ci sunu borom, ndax mooy def mooy dindi, moo xam li muy def, moo xam ni nga koy defee, moo xam li ko tax di def. Ni nga koy déggee mooy teyit mu teg ca ne nun kay dana war a góor góorlu rek ci gën a xam lin ñu digal nu nekk ca te sax ca dàkk, gën a xam li ñu tere nu di ko daw sunu xelu bakkan. Loolu mooy sunu wërteef. Foofu nag lay mbir mi nekk: jëfe ndigal ak bàyyi tere. Ku la raw ci la la rawe. Xanaa xamoon ni Iblis li ko dal lépp mooy ndigal rek moo ko teg. Mboolem xeet yi Yàlla alak yépp mooy ndigal moo tax mu alak leen. Képp koo gisit mu am ngërëmal Yàlla, topp ndigal moo ko ko may. Cheikh Ibrahima Fall lam am la muy rëy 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 rëy, topp ndigal rek ko ko may. Cheikh Issa Dieng, Sëriñ Mbàkke Buso, Sëriñ Daam Abdourahman Lo, Sëriñ Darou Xasan Njaay, Cheikh Massamba Diop Sam, ila axirihi, mënee su ko lim. Ñi sëriñ àndoon na Sëriñ Tuubaa ñépp am ngërëmal Yàlla, ñi àndoon na Sëriñ Tuubaa ñépp am ngërëmal Yàlla, te topp ndigal rek leen ko may, topp ndigal képp moo leen ko may. Te tey ji nag mooy li tëtic, te moom rek tax a jariñu nag. Lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox ko te toppul ndigalam. Loolu Sëriñ Bay Jaxate moo ko wax. Dëgg la nag, bëgg nañ lu baax lool, dañ ciy góorgóorlu it kem kàttan, waaye danoo bàyyiwut lu bon. Te jiwu nag su rafetul doo ca mën am gàncax gu baax. Wala fi xabusa laa yaxruju illa nakida. Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee Jolof dafa masa woote ba ñëpp daje, mu ne leen li dale fii fi Jolof ba fa gën a sori ci Saalum, ñi bëgg lu baax nee nañu gàññ lu baax te leen ticc. Wax ko ñetti yoon ne ndax xam ngeen lu tax? Ñu ne ko déedéet. Mu ne lu baax dane duma ànd ak lu bon, lu bon it ne duma ànd ak lu baax. Yàlla mi leen boole bind ne duma leen boole. Nit nag moom jóg fas yéene jaxase lu baax ak lu bon. Ndax xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mu mel? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mi ngi mel ni yow mu ràbb sa ngunu lu fatt taraj, duy ko sa muusi siiru ba mu fees, ngay kër këre ba am sa genn ginnaaw dugal ko fi ne danga koy yar. Ne ndaxam moo soo wubbee muusi siiru yi ne jaww nga fay fekk. Daan noonee muusi siiru yi def ganaar ga, noonu la jëf yu bon yi def jëf yu baax yi. Ne comme boo leen jaxasee lu baax ak lu bon. Sëriñ Muntaxa teg ci ne sëriñ bi moom dara indiwu ko fi woon lu dul jaamu boroomam ni mu ko war a jaamoo, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko war a liggéeyale. Fi ñu ko gisee ba fi ñu ko noppee gisee, ci loolu rek la nekk. Kon war noo am benn xalaat wala genn tiitaange wala nuy togg sunu bopp jenn fitna bu nu xënte wa dara lu du nekk ci li nu war a nekk, muy sax dàkk ci jaamu Yàlla, sax dàkk ci liggéeyal yonent bi ni mu ko doon defee diggam ak boroomam ak diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu li ñu ciy déggee mooy nu xam ne indi wuñ nu fi ngir ab noflaay, indi wuñ nu fi it ngir fo. Ñi àndoon na sëriñ bi ci njalbeen ba ci mucc, tëluñu koon ñoom, musuñoo noppalu jenn jamono, te lañ daa sonn lépp lu am njariñ la daa doon. Ca lam nekkoon di boroomam ca la leen nekkuloo, ca leen yar itam, te loolu rekkit la fi bàyyi. Kon mooy sunu ndono, te lii sunu wëtteef nag mooy sàmm ndono lool yi ba jofal ko ci ngën jaa rafete anam. Gannaaw sëriñ moom bi nga ko gisee bu ñu ko noppee gis tëlu fi dara lu du boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ bi naan kon lu nu doyadi doyadi ak lu nu ñàkk-ñàkk solo, war na noo xam li nu am, war a xam li nu fi sëriñ bi bàyyil, Mi sunu ndono. Te loola mooy wéetal Yàlla rek, sax ca dàkk ci jaamu ko, te xamit sëriñ bi fas yéene nekk ci lim nu nekkaloo, te mooy lam nekkoon rek ak lum nu jafe-jafe, te doyloo ko sëkk, ndax fàggul nanu lépp lum nu war a fàggul tey ak ëllëg. Lu mu war a ñaan boroomam tey ak ëllëg ñaan na ko. Bu dee pàggu teef gi juboo na ceeg boroomam, bu dee ñaan gi boroomam nangul na ko ko. Kon loolu li nu ci war mooy nu gàttandu ko. Niñ koy gàttandoo nag mooy tuub, dellu ci Yàlla, rafetal ak jaamu sunu diggante ak moom, rafetal yi sunu taalibe sunu diggante ak sëriñ bi, jéem ko delloo njukkal donte mënuñu ko, waaye nu jéem ko ak sunu kem kàttan ci wéye ndigal ak bàyyi tere. Ndax wax na ne: lakum talabtu minhu ghufranan yadum tuubu ma an li rabbina al baqil qadim. Sàkkul naa leen ak njéggal fa Yàlla, waaye na ngeen ko gàttandoo nag ci rafetal ak tuub ak dellu ci moom. Kon ñu xam ne kon waxtaan fees na dell ak i bind, kon ni ma ko waxee mënut a jeex tey. Kon dañ koy tënk foofu incha allah nag, bokk yi ñëwaat ci suñu gannaaw incha allah dañ fi ñu ci am dañ ko jàllale. Ñu xam dafa fees, li muy gàtt gàtt dafa fees dell ak i bind, fees dell ak i maana. Ngi ñaan suñu borom mu yàggal ko fi sunu kanam lool te wéral ko ba àggale mboolem ay nalam ak i yéeneem. Yàlla na sunu borom boole dimbale, boole defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.